Naax. Bëri nañ 3 minutes de combat, 3 minutes 20 secondes. Ndeysaan, léegi Taximan jàpp na le Lion, xar na ko, wër na ko ndombo. La ilaha illallah, Taximan le Lion, Taximan daan na le Lion de. Waaw, Taximan, ndeysaan, Taximan daan na le Lion. Mboot la ko dóor. Ndeysaan, Taximan daan na le Lion. Aca, Américain Boy war na ko ndombo. Américain Boy Kungkung ak adversaire am. Américain war na ko ndombo, daf koy daanam déet, moo ngi koy béy. Américain Kungkung ak adversaire ba. Waaw, jeex na. Américain Boy daan na adversaire am.
Aca Hôtel Ndioudiouf am na combat. Aca Hôtel Ndioudiouf adversaire am ñoo ngay jaayante doole. Hôtel Ndioudiouf, waaw, Hôtel Ndioudiouf daan na ko ndeysaan. Hôtel Ndioudiouf daan na ko. Aca arbitre sifflé waat na de ndeysaan, diggante Seras bu Famara yàlla yàlla. Waaw, Seras ak adversaire am. Seras takk na ko. Waaw, Seras Famara daan na ko. Seras Famara daan na ko. Aca Tampon bu Ngothie am na combat. Waaw, Tampon bu Ngothie daan na combat. Aca Doudou Sané Talfa. Talfa Doudou Sané. Talfa daan na Doudou. Waaw, jeex na. Américain Boy, Américain Boy daan na mu ragal bopp la sampu ndeysaan. Aca Hôtel Ndioudiouf. Hôtel Ndioudiouf, Hôtel ak ca wet ga. Hôtel Ndioudiouf daan na adversaire am.
Aca Gentleman jël na adversaire am yenu. La ilaha illallah, Gentleman door na ko suuf. Gentleman daan na adversaire am. Waaw waaw, Gentleman Belobe daan na adversaire ba de. Waaw, Tampo Juwaalo nag moom daan na ko. Tampo bu Ngooj daan na Ndaan Ngosit. Waaw waaw, Seras Famara daan na Talfa. Aca Hôtel Dioudiouf, Américain Boy Gaskel. Waaw waaw, ndeysaan. Waaw, Américain Boy daan na Gaskel. Aca Hôtel Dioudiouf. Waaw, Hôtel Dioudiouf daan na ko, ndeysaan. Ñaari combat yi jeexandoo nañ. Hôtel Dioudiouf daan na adversaire ba. Américain Boy daan Gaskel bu Gandiaye. Gentleman Seras, Gentleman wër na ko ndombo, gaaw na. Gentleman Seras Famara. Lu arbitre wax? Arbitre nee na jeex na de. Vite fait, bien fait. Gentleman daan na Seras Famara. Waaw, Gentleman Belobe daan na Seras. Américain Boy bu Kunkung. Ndeysaan, Américain Boy moo ñu woon ginnaaw noonu, Tampo moom lañ jàkkaar lool. Tampo, Américain Boy daw nañ daje.
Tampon, Américain Boy. Tampon, Américain, waaw, Américain Boy daan na Tampon. Ndeysaan, Américain Boy Kunkung daan na Tampon. Waaw, Américain Boy daan na Tampon, kon Américain en finale. A caar bi sifflé waat na demi-finale ba, deuxième demi-finale mbapat Ngooj, diggante Gentleman ak Étoile Ndioudiouf. Bëri nañ 10 minutes de combat, 3 minutes de temps additionnel moo leen dese. Ndeysaan, ñu départagé leen. Gentleman Belobe, Étoile Ndioudiouf. Waaw, jàppante loxo ca suuf. Gentleman am na ngemb. Hôtel Ndioudiouf li ngay maye bëri na. Rëpp nañ jógaat. Il paraît que jël am na, arbitre daa sifflé. Ndeysaan, waaw, jël am na. Étoile Ndioudiouf dafa def quatre appuis. Kon Gentleman en finale. Gentleman, Américain. Ndeysaan, bu ñu tuddee Kunkung, sunu xel day dem si le grand champion Jogoy bu Kunkung, di ko ñaanal Yàlla yërëm ko, xaare ko aljana. Ndeysaan, moo fi bàyyee ko bu yàggul dara, moom Jogoy bu Kunkung, di ko rendre hommage. Waaye ki nga xam ne mooy Ibou Sarr Famara aussi, ndeysaan, ñoo ngi ko ci boole, di leen ñaanal Yàlla yërëm leen, jéggal leen. Mu nekkoon ay ndaanaan, ay champion yu dëkkoon si secteur bi, ndeysaan. Waaw, ñu jiitu ñu si ñun la ñu bokkoon, kon yoon nañu rendre leen hommage, di leen ñaanal fi ñu jëm dàqal leen fi ñu jógee. Waaw, ndeysaan, final baa ngi noonu diggante Gentleman Belobe, Américain Boy Kunkung. Mbapat ASC Léona bu Ngooj ñoo fi woote woon de 16 juin 2024. Final poids léger, Taximan moo ko jël ci le Lion. Final poids lourd baa ngi noonu, Américain Boy, Gentleman. Di leen jox rendez-vous suba, ndeysaan, foofu ci Gambul. Mbapat Sonar Production, 10 combats nommé la fa woote. Grand combat Bébé Ñaq lay doon, Bébé Ñaq bu Sibassor ak Jibi Kebe Coomi ak Mbapat. Ndeysaan, Mbapat bi ñetti saaku ceeb la ci teg. Nombre de lutteurs limité, 32 lutteurs la ñuy jël. Waaw, loolu jour de la Tabaski la. Gentleman, Américain daw nañ daje. Gentleman buub na ko, Gentleman buub na ko, war na ko ndombo. Gentleman Belobe, Américain day jeexam, jeexagul, jeexagul de, jeex na. Gentleman Belobe daan na Américain Boy. Ndeysaan, Gentleman Belobe jël na mbapat bi ci kaw Américain Boy bu Kunkung. Waaw.